Sant Yàlla. Saa boo wutee amoo ko, nga sant Yàlla, ndax ñàkkut lu mu ci jublu loo xam ne xamoo ko, xaw ma ko. Waaye jàmbat daal, suñu Borom mën na ca bañ a bokk, ndax lu ci nekk wutal na ko waxtu. Li kulli ajalin kitaab. Saa su nekk lu jot rek yomb. Waaye seytaane ci biir ak liggéeyam danaan léegi nañ fexe ba lu dal, danaan léegi nañ fexe ba lu dal nit, ñu ne keneen a ko ko teg wala leneen a ko ko teg. Waaye ku wérit, buñ ne mukk Yàllaa ko wéral, moom mi ko tegoon, dañ naan diwa ko faj. Waaye it ku dee, ñu ne diwa ko rey wala nangama ko rey. Kon Yàlla daa mel ni reyatut, dundalatut. Te Seydina Ibrahima alayhi salaam, bi muy layoo ak buur, buur da ko ne: